Asalaamaaleykum mbokk internetu Thiès Info, ñu ngi leen di ndiwati bu baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen jaajëfal itam seen ànd ak ñun fii ci Thiès Info. Ni ma ko safoo rek di waxee, wax leen nag dalaat leen ak jàmm ci li nga xamante ne moo di émission politique à Thiès fii ci Thiès Info. Comme niñ ko safoo di defee nag, saa su nekk ñu fiy dalal ay ndaanaan, ay responsable politique fii ci biir Thiès, fas yéene waxtaane itam lépp luy actualité politique waaye actualité nationale de manière générale. Kon tey noonu la ñu defaat rek, dalal fi benn doomu Thiès muy woy ci turu Aly Nguer Faye, di responsable politique parti Rewmi, muy ku ñu ràññee bu baax a baax. Laataa ñu sóobu ci biir waxtaan bi rek, duma def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internetu Thiès Info yi.
Salaamaaleykum soxna Rokhaya, ñu ngi nuyu boroom kër gi di suñu grand di Sey Latir, di nuyu ñi fiy liggéeyee ñëpp, di nuyu internetu Thiès Info yëpp. Ñu fas yéene sóobu ci waxtaan, di ñaan Yàlla mu def barke ci làmmiñ yi ba li ñuy wax nekk njariñu Sénégal, ndax wax moom ñaar la: da ngay wax yeew sa bopp wala nga wax tinki nit ñi. Ñuy ñaan Yàlla mu mayal ñu fasaaxa ba ñu mën a tinki nit ñi ci li ñuy xaar ci ñun.
Jërëjëf, allahuma amin. Kon Yàlla nañu Yàlla defal fasaaxa boobu, ñun ñaan ñëpp, Aly Nguer def ko ci itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan émission politique à Thiès. Tey ñu fas yéene waxtaanee itam li nga xamante ni mooy situation politique à Thiès. Déjà balaa ñoo dugg ci actualité nationale, gis nañ ni kat Thiès jaay instant yi moom yëngu na, mën nañ ko wax langue politique gi daanaka ubbeeku waat na. Ñi nga xamante ni ñooy responsable parti, ku ci nekk yaa ngay defaraat sa côté, ñii di def meeting fenn fu nekk. Tey ji Aly Nguer en tant que responsable nekk parti Rewmi, situation politique à Thiès ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci leader, naka nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga politique mës ta tëju, ndax politique n'est rien que faire la cité. Ku dee da ngay xaar ba campagne nga doog a dem ci nit ñi, soo ñëwee xam ne nit ñi ñoo la ëpp fulla. Donc liñ ko gisee mooy ca la ñu nekkoon saa su ne, jege askan wi ci seeni soxla, di leen wax dëgg, di leen taxaw ca la ñu mën, tey partager ak ñoom lépp. Fi mu toll nag gis nañu ajustement bi, ndax c'est normal, xam nañu fi mu toll élection yi jege na, ku nekk ngi ñëw, mais di wax rek ne nit ñi ñàkkuñu fulla, rawatina waa Thiès kaay. Képp ku daawul nekk ci ñoom ba bis jot nga bëgg comme di meeting ak kii, duñ la faale, danañ la solal say t-shirt, lekkal la sa xaalis, dem toog, su voté jotee ñu voté laat ñu comme nañ ko daan defee.
Point boobu leer na. Fi nga xamante ni moom laa bëgg ñu àddu fa, Aly Nguer Faye, mooy tey jii ñi nga xamante ni ñooy responsable yi faree ci parti au pouvoir di APR nekk Thiès, bëri nañ fi ñu nga xamante ni tabb nañ leen fi ndombal tànk. Am nañ fi ay responsable yu nekk ci biir assemblée, premier vice président assemblée, am nañ fi ay ministre. Mais tey ñu gis ni situation Thiès, daanaka Thiès boo demee tukki, fi nga ko bàyyi woon fi nga koy fekkaat. Lu bëree bëri dafa manqué en terme d'infrastructure, yu bëree bëri manqué na biir Thiès kaay, te pourtant am na ñu nga xamante ni tabb nañ leen fi ndombal tànk, te pourtant Thiès waaye gis ñu seen bopp à 100%. Yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga li may wax mooy li ne gàññ kenn du ko jeex. Xam nga li ne fàng moom jarul di xool, mais aussi nañu dellu ci ginnaaw tuuti. Thiès melul woon nii, daa am ku taaral Thiès def ko fi, muy le président Idrissa Seck. Tey Yàlla def na demaat na dugg ci nguur, ñu nekk mburoog soow. Am na.
Naka la Idrissa Seck taalalee Thiès?
Waaw, xam nga su dee xale nga aussi doo ci mën a xam dara.
Moo tax ma bëgg nga xamal ma.
Waaw, xam nga tey soo jëlee contournement li nga xamante ni mooy deux voies ngent yee na mu mel, àll la woon, coonaax kenn amul woon fi ci dem fa à partir de 7 heures. Am na lu ñu tuddee woon grappe de convergence boo xamante ni nii, grappe de convergence boo xamante ni nii moom Mao Tse Doucouré moo ko théorisé woon. Su dee dañ koy fàttaliku, moo indi woon 4 4 44, nga xamante ni chaque région da doon abrité 4 avril, ñu jox ko ay financement mu defaraat région ci ay infrastructure. Ci loolu la profito defaraat Thiès. Gis nga fee nekk nga xamante ni moo nekk place de France, terrain dispensaire la tuddoon. Terrain dispensaire boobu nag fa lañ daan footballé. Ay gis nga tey nañ ko soppee. Amoon na benn école bu nekk noonu, cinéma Amitié moo nekkoon fi nga xamante ni tey mooy auditorium. Deux voies ngent yi, maanaam 18 chantier la woon. Tey Yàlla def li ko def mooy le président Idrissa amoon xarañte ca boobu jamono. Tey nag duggaat nañ ci nguur.
Fekk itam dañ ko koo dénkoon, mu waroon koo def.
Xam nga ñi nga wax ñëpp dañ leen dénk, ñi nga fi lim ñëpp, muy président assemblée, muy ñëpp, dañ leen a dénk. Liñ la dénk lan la? Mooy gafag ak réew bi pour nga defar réew mi. Ca loolu ñu ko dénk ca la defale woon, duñ ca yem nag. Mais après en tant maire, Yankhoba Diattara yokk na fi ay tali. Tey aussi maire yi fi nekk am na lu ñu fiy def, am na loo xamante ni def nañ ko ci Thiès, mais doyul, parce que Thiès du ay infrastructure kese la ñuy xaar. Tey ñi ngi xaar emploi de la jeunesse, Thiès gis ci boppam, te yaakaar nañ ko, parce que suñu dugg ci mburoog soow dara waralu ko lu dul Sénégal jëm kanam. Mais Sénégal suy jëm kanam it, ñun Thiès lañu bëgg mu jiitu ci kanam.
Donc loolu kese la. Mais di féliciter ñi nga xamante ni mooy Lui et moi, benn film bu ñu def nga xamante ni mi ngi commencé daw Prestige Thiès. Mu nekk film boo xamante ni typiquement Idrissa ak Abdoulaye Wade, mais Thiès waaye aussi dinañ ci xamee nan la Thièsu démb ak Thièsu tey. Kon sa xale yi nga xamante ni en 2004 xàmmeewuñu woon li xew ci ak politique, xam ni président Idrissa, gàcce ngaalaama. Li tax Thiès mu koy gagné chaque jour du ay wax, mais jëf la. Donc mënuñu ñëw ci mburu ak soow di wax soow mi dafa defoon nii wala def nañ la. Li nga xamante ne am nañ mooy ñun ak ñi nga tudd dees nañu ànd pour jëmale kanam Thiès, dees nañu ànd pour Sénégal jëm kanam, mais aussi dinañ ànd pour jeunesse Thiès ñu am liggéey, jàpp ci bu baax a baax.
Xam nga Aly Nguer, yaa ngi may waaxu, yaa ngi wax mbirum mburoog soow boobee, te foofu laa bëggoon a jëm ak ñun, jëm ak yow. Nga nekk responsable parti Rewmi, di ci bay sa poyu tànk nag bu baax a baax fii ci Thiès kaay. Ki nga xamante ni itam mooy di sa leader, muy le président Idrissa Seck, dem fekk ji njiitu réew mi Macky Sall, fekk ji ko nag ci contexte bu nga xamante ni am na coow lu bëree bëri lu mu fi bàyyi. Mu fi taxaw ni président de la République vision am jam ñaajo la yam, wax ni kenn du ko falati ci décret. Ñu dem élection, mu nekk deuxième, bàyyi loolee lépp dem fekk ci ki nga xamante ni mooy président de la République Macky Sall. Tey dama bëgg nga wax ñu honnêtement, yow en tant que nekk militant bu yàgg, am lépp loo war nga def ko ci parti bi, bi mu demee fekk ci président Macky Sall, véritablement en tant que militant, nan nga ko dundee?
Am ci fierté, et je pense que ni jour boobu bi mu defee déclaration ba pare, bokk naa ci ñu mu recevoir ci saalam Point E, ñëpp gis nañ ko. Ma dénkaat ko li nga xamante ni mooy suñu taxawaay ñun jeunesse, surtout Thiès Est, encouragé ko ci vision bi nga xam moom la am. Gis nga, dafa am woykatu tijaan buy woy, mu ne ki nga wóolu, ki mu la booleel, soo ko xeebee def nga ay. Yow yaa ne Cheikh nga wóolu, orientation da nga ciy topp. Politique ci ñun dañu am ku ñu wóolu, tuddee ko le président Idrissa, mu am benn parti. Man duma réew mis, xam nga réew mis mooy ay idéologie ak yooyu. Man sekkis la, man Idrissa laa wóolu.
Maanaam moom nga jox sa bopp ba jeex.
Non, xam nga jox sama bopp kenn laa ko def ginnaaw Yàlla ak yonent bi, samay waajur.
Ci langue politique gi.
Sëriñ Babacar Sy laa jox sama bopp ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ci politique.
Kon ñu jàpp ni Aly Nguer Faye moom lii di transhumance kenn ko ci mës a xalaat ala kulli haal.
Man xaw ma luy transhumance ak nuñ koy théoriser. Wax fa dëgg Yàlla, li ma xam te di ko wax te gëm ko mooy tant que le président Idrissa Seck mi ngi nekk ci langue politique, man Aly Nguer Faye Idrissa Seck lay àndal. Idrissa Idrissa Seck yemul ci leader, c'est un papa pour moi.
Bis bu ci génne.
Sama papa la, sama xarit la. Yemuma rek ci leader ak moom. Jomb naa man Aly Nguer ëllëg ñu gis ma ma bàyyi Idrissa Seck te mu nekk ci langue politique. Choix bu mu mënti def ci àdduna ci politique, moom laa wóolu, moom laa doyloo, dinaa ci ànd ak moom.
Wax nga ko say biir yi wax ne nga choix bu nga xamante ne nii moom la def ci politique dañ ciy ànd ak moom. Loolu tey jii Aly Nguer dafay nakkaree dégg ci li nga xamante ni mooy bopp askan bi, parce que bu ñu jëlee politiciens yi, dafa mel ni comme li ñuy wax, nga baal ma ci kàddu gi, wax politicien moom waxu xale la rek, jarul dox sa doom, ndax tey ku ci nekk sa intérêt fa mu nekk rek foofu ngay dem. Tey yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk muy parti Idrissa Seck ak keneen ak keneen, ku ci nekk day taxaw di xalab Macky Sall, wax lii, wax lee, wax laa. Tey mu dem ànd ak moom, ngeen ni di ngeen ànd ak ñoom liggéey ndax intérêt Sénégal. Finalement yëf yi dafay mel ni daal ku ci nekk yow sa intérêt daal fa mu nekkee rek fa nag ba gën a duufee, yow yaa ngi foofu.
Waaw, damay revenir ci question bi nga laajoon te ñëwuma ci, parce que sànq nee nga ma ñun ñoo waxoon ni vision Macky Sall jam ñaajo la yam, ñoo waxoon ni kàddoom wérul. Effectivement ñoo ko waxoon, mais nit sooy toog di ko critiquer te am ay solution, lan nga war a def te yow Sénégal jaral la? Mooy da ngay sóobu. Gis nga, dundu doomu aadama, dundu askan wee ko ëpp njariñ.
Soo bi tamit dernière alternative la ci yéen, parce que Idi nekk na fii, xeex na, xeex na bañ demaat élection yi mujjee ñëw 2019, mu mujj cee jël deuxième. Est-ce que du finalement dafa désespéré moo tax mu ni naa jël li fi sës?
Waaw, léegi man nag danga may ma continuer ci fi ma nekkoon ba pare doog a ñëw sa réponse, parce que xam naa leen. Xam nga nit soo nee kàddoom wérul, toog Sénégal yëpp dégg la, nga ni man décret dootuma fal, fas yéeneetuma décret fal ma, nga dem ba xam ne yow sa dund gi maanaam amul 0,5% ci dundu askan wi, da ngay fàtte sa bopp nekk ci dundu askan wi. Parce que bi ñu fi Yàlla wàccee ñaar rek la: ana kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf jëmale ci askan wi? Ana kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf jëmale ci man Borom bi subhaanahu wa taala? Ñu fàtte suñu ay ambition, fàtte suñu kàddu gi ñu waxoon, daal di sóobu ci liggéey ngir askan wi, parce que gis nañ souffrance fi mu nekk, gis nañ que ni Sénégalais yi jaaxle woon nañ te am nañ solution bi, ñu ñëw apporter ko ci wetu Macky Sall. Te du ànd bu bees. Macky Sall li ko fal, ñun ci lañ bokk. Pour Macky Sall falu à Thiès, il a fallu Ay jeunes tëdd ci prison, man tëdd naa 6 mois de prison ak ñoom Arma ak ñen pour Macky Sall.
Waaw, yow moom miin nga jël moom.
Non, du miin jeel, mais dañ koy bi ñu koy def, xam nga pour lan la woon? C'était pas parce que Abdoulaye Wade neexuñu, déedéet. Dañ ko doon def parce que dañu amoon conviction que ni warul am troisième mandat, ñu taxaw xeex. Te njabootu Idrissa lañ toll. Kan moo falu? Du Macky Sall. Bi ñu ànd ak moom ci ay élection, biñ nee muut mbaa mot, dañ ñu ko mot ñu gënal muut. Tey suñu demee ba gis ni duggaat ci nguur moo ñu gënal toog di opposé wu di ko xalab pour Sénégal jëm kanam, dañuy fàtte comme ni nga ko waxee, maanaam ay candidature Idrissa, ay lépp. Xam nga lu ñu ñor fi mu toll? Redresser le profil du pays, maanaam Sénégal jotaat boppam ci wàllu économie, parce que crise bi gis nañ ko fi ñu jógee, muy Covid bi nga xamante ni ba léegi mi ngi fi, ñu ngi naan porter masque, rester la distance, lépp ñu ngi koy wax. Donc li am solo mooy naka la ñuy redresser le profil du pays économiquement ak leneen ak leneen. Ñun ci loolu lañ nekk, nekk ñu ci ay débat yoo nga xamante ni amuluñ njëriñ. Mais Rokhaya, li ñu la mën a wax mooy président Idrissa dafa sóobu ci nguur pour Sénégal, sóobuwul pour boppam, ndax su doon boppam rek day toog xaar lu Macky Sall woo dal mu for.
Très bien, wax nga ko. Li nga xamante ne moo leen intéressé mooy redresser le pays économiquement. Tey li ma mën a citer, démb rek ñuy génn ci benn conseil présidentiel jëmale ci l'emploi des jeunes, nga xamante ni problématique bu mag la fii ci biir Sénégal. Président wax ci lim ciy wax, dégager 450 milliards ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ci biir conseil bi ci boppam sax, ci wàllum xaalis bi ak séddale bi, am benn gouverneur génn wax ni li nga xamante ni mooy fonds force Covid yi ñu waroon koo alloué Jakartamaan ni ñoom gouverneur yi jotuñu ci déjà, alors que ñu ngi ci biir forum boo xamante ni nee nañ c'est pour l'emploi des jeunes. Problème yi di démarrer foofu noonu.
Waaw, du ay problème. Damay féliciter courage bu gouverneur boobu am, parce que dafa am loo xamante ni képp ku koy def dañ la war a teg ci yoon. Maanaam ni ma ko mën a tuddee mooy ñooñu ay malfaiteur lañ, baaxuñu ci société. Jakarta maan yi ci société bi lañu bokk, ay jeunes lañu yoo xamante ni ñi ci bari ñii am nañu seen master, ñii am nañu, mais amuñ ci luñ jàpp ñu jàppande ci Jakarta. Tey suñu jëlee ay fonds alloué leen ko, mu war a dem ci gouverneur, jotuñu ko. Suñu toogee fa jeunesse ba toog, Jakarta Maane ña nga woon ca salle ba, parce que ci la ñuy bokk. Kon gouverneur bi su porté seen voix, lu war la. Muy benn. Beneen bi mooy li nga xamante ni nii président wax na ko, ñu lancé ko, ñu ciy sóobu. Liñ ciy ñaan mooy bu mu am parloo, maanaam bu ñu jël que ni Aly Nguer réew mi la bokk, réew mi mi ngi ci biir projet am day jàll, keneen du jàll. Loolu baaxul cim réew. Yaa uuf ñëpp, yaa njaboote ñëpp, ñu ñëpp dem. Di féliciter le ministre Yankhoba Diattara, ndax benn guichet automatique bi moom lañ ko dénk. Donc ñu ngi renforcer waat aussi comme ci la ngi wax ci Thiès yi, mais di wax que ni jeunes yi, jeune day am métier. Jàng nga, Yàlla def na yaa ngi toog di xaar, jaay café sax baax na, bu kenn xeeb dara, mais aussi nañu encadrer jeunesse bi. Gouverneur boobu dañ koy féliciter. Léegi nag affaire bi wax la ak jëf. Man du ma natt ci wax, ci jëf laay xaar. Ñi ngi xaar jëf ji, est-ce que yii dana egg ci askan wi, ci ndaw ñi, wala du ko egg? Loolu gouverneur wax lu réel la, loo xam dañ cee, c'est palpable, mën nañ ci teg loxo. Mais pour l'instant lii projet bi démb lañ ko lancé, financement yi génnagul, mënaguñ cee wax nañ koy doxalee. Mais ñi ngi xaar daal que yow Rokhaya nga am projet numérique, que Yankhoba Diattara fexe tout ba nga am ci, parce que moom lañ ko dénk, que man ma am projet, ñu fexe ba tout ba ñu jot ci. Mais aussi jeunesse bi xam ni loolu ñu leen jox alalu askan wi la, loolu ñu leen jox ci lañ war a teddee, mais dañ ko war a delloo aussi.
Très bien, Aly Nguer. Beneen partie bi ma bëggoon nga ñëw ci, ñëwagoo ci. Boo gisee li sabab sama laaj ma wax la loolu, wax nga benn partie bi jëmale félicité gouverneur bi, dañ koy félicité itam parce que li mu def, ça demande du courage. Mais beneen partie bi mooy dénkaane bi, parce que tamit xaalis boobu muy wax fonds force Covid 19, même bu dul Jakartamaan yi, jur na coow fii Thiès, jur na fi ñi nga xamante ni mooy acteur culturel léegi yeneen ak yeneen. Mais dénkaane bi, parce que alloué nañ ko bu yàgg, ñu jox ko kañ ko war a jox, muy le ministre des transports lañ ko war a jox. Li tax eggul nag ñu xamuñu, on ne sait pas. Mais li tax may appesantir foofu mooy entourage du président de la République, encore une fois, puisque sañ naa la koo laaj ndax léegi moom ngeen allié wu, mën naa ni benn famille bi la moo retrouvé wu. Yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir boppam, si biir ñi nga xamante ni ñoo jigee président. Parfois président peut-être du nekk fépp, mais am na yu bari da koy def. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen ay véritablement élus yi nekk ci biir, li nga xamante ni moom lañ leen falee wala liñ leen jox ngeen war koo jottali, finalement du dem.
Rokhaya, dafa am ñetti façon ku ko jaawale dañ laa war a jàpp yóbbu la dalal xel: waxtaanu biir néeg, waxtaanum pénc ak waxtaanum ëtt. Ki nga nekkal di sab nawle doo ko yedd ci mbedd. Lañ ca war a wax, lañ ca war a bind, ñun parti Réew mi danañ ko wax, jébbal ko président.
Mais bu demee ba mujjee ca penc ma, Aly Nguer, xam nga kon nekkatu lu ñuy waxtaanee biir nekk, waxtaanu biir nekk bu dem ba taxaw ca biir penc ma, ñu ko sikk taxaw wax ko fa ni problème bi lii la ak lii ak lii. Finalement, je pense que ni ci biir penc mi lañ ko fa mën a waxtaanee pour véritablement ñi nga xamante ne ñoo waa penc mi itam ñu mën a éclairer.
Li nga wax dégg nañ ko. Bañ ko waxee président ba mu jëlee kàddu, résumé na, wax na lépp. Waxi président moo féete kaw suñuy wax, ca loolu la ñuy tënku. Incha Allah fonds yi jàpp nañ ni dana ci, te loolu jàpp nañ ni nam ko waxee moom président dina ko saytu, ñu xool fa mu dugg.
Léegi naka nga gisee yenn responsable politique bari na fi ñi nga xamante ni ñu ngi fii biir Thiès? Récemment am na ñuy def sortie yu bari di wax président de la République na xoolaat entourage am bu baax a baax, na ko saytuwaat.
Dama bëgg nga tudd leen parce que xaw ma leen.
Bari na fi, Serigne Omar Dem jaar na fi wax ni président na xoolaat entourage am. Chérif Dia, mouvement Macky rek, jaaraan na fi wax Macky Sall na gëstuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom la tabb ak ñeneen ak ñeneen.
Waxagoo ma politicien de, waaw, waxagoo ma.
Mais ñooñu, yow ni nga jëlee sa bopp def ko sekkiste, ñooñu au delà de nekk apériste dañoo def seen bopp ay waa Macky Sall. Kon su demee ba ñoom ñu taxaw, ils sont légitimes pour wax ci biir loolu.
Donc légitimité nit man du ma ci dugg. Donc la ñu wax ñoom, ñoom la engagé. Mais su dee da nga ma waxoon Serigne Omar Dem, mën naa jëm ma dem ziar ko, xam ne Serigne la. Waaw, sama non aw ma ci avis ci seen kàddu. Ñoom ñoo xam. Xam nga ñoom ñoo xam la nekk ci entourage Macky Sall. Man entourage président Idrissa laa xam la fa nekk. Waaw, xam nga ku nekk ak fa ngay gàgganti ko. Tey soo demee Tivaouane ba ma bokk, ñii dañuy dem ci sëñ Moustapha, ñii dem ci Serigne Cheikh, ñii dem fépp. Noonu la demee. Man ci njabootu Macky Sall laa nekk, waaye sama bunt ci Macky Sall président Idrissa la. Donc ci moom laa mën a wax ak njabootam.
Tey jii ki nga xamante ni moo di sa leader, président Idrissa Seck, mi ngi nekk président conseil économique et social et environnemental. For naa sax ci wéyu béy gars yi ni wax ni poste premier ministre daanaka dañ koy rumbalaat di ko indiwaat, te moom lañ ko fas yéenee jox. Tey jii yow Aly Nguer nga yàgg ci parti bi loolu, di ci militer, def ci lu nekk ba tëdd ci kaso comme ni nga ko waxee sànq, est-ce que yaa ngi xaar ci moom ndombal tànk?
Man li may xaar ci moom mooy li ma yàgg a def ci moom te di ko xaar, mooy ñu redresser le profil du pays. Man Aly Nguer, sama dund amul su doon damay xaar poste. Tey fa mu dem ci mburoog soow gi, proposé woon nañ ma xaas bu weex tàll ak ay poste, ma bañ ko. Ki ma àndal a tax ma bañ. Ci politique Idrissa laa wóolu, moo may jox orientation ma dem. Kon xaaruma privilège ci kenn. Man ambassadeur Idrissa laa sans salaire, te ci laa bëgg wëy. Xaaruma moom ci moom dara. Lu ñëw ci nag ma jël, xam ne lii sonn naa ko ci, mais amul lu may xaar ci moom. Tegu musuma pour ma wax la, pour ma wax dara. Gisul sama demande d'audience, gisul samay message, gisul samay appel ba mu faloo ba léegi.
Yow Aly Nguer Faye, en tant que tey jii soldaaru Idrissa Seck, bu demoon ba on ne sait pour quelle raison mu ne day bàyyi politique, tey yow Aly Nguer da ngay bàyyi ànd ak moom wala fan lañ la mën a xaar?
Waa ci pour l'instant mënu ma wax sama suba, mais li ma wóor daal mooy Idrissa ma bàyyi ci langue politique. Waaw, bi may dugg ci politique lenn na tax ma dugg, jàppale ko mu nekk président, te génn guma ci ba léegi. Liy xew suba nag su bàyyee, mënaguma jël benn décision pour l'instant.
Su ma la déggee bu baax a baax, ci tànk yi nga nekk mooy tànki fal Idrissa Seck président.
Man mooy sama ambition bi gën a rëy ci politique, fal Idrissa président de la République.
Loolu yaakaar naa ni mbokk internet yi dégg nañ ko. Dañuy daal di ñëw daal di waxtaanee itam li nga xam ni mooy actualité nationale. Ginnaaw bi ñuy waxtaanee actualité locale fii ci Thiès, ñu gis ni ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko nekk principal opposant ki nga xamante ni mooy président de la République Macky Sall. Gis itam laataa ñoo ñëw sax li nga xamante ni moo fi xewoon ci jamono yee, muy manifestation yi nga xamante ni secoué na réew mi yëpp, li ci am am ci ba ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ñuy profité di jaalaat bu baax a baax seen ay njaboot. Déjà balaa ma laa laaj question boobu, sa lecture ci manifestation yi nga xamante ni moo fi amoon ba ñu jàpp Sonko ak yëf yi ni mu demee.
Waaw, sama lecture mooy jeunesse bu désespoir, amatuñu woon espoir ci li nga xamante ni mooy nguuru Macky Sall ak ñun ñi ci bokkoon. Jeunesse boo xam dañoo toog di xaar liggéey, gisuñu ko. Jeunesse boo xamante ni njiit yi daawuñu leen déglu, am élément déclencheur mu déclenché ko, jeunesse bi génn révolté wu ak Covid bi, tëj gi ñu leen tëjoon. Ndax ay ndaw soo leen dajalee benn place, su amee lu porte bu ñu am pour fippu rek dañuy fippu. Loolu moo ko indoon, mais du nit ki nga wax, du nit ki nga wax kooku mënul.
Mais participer na ci bu baax a baax, loolu tamit kenn mënu koo nier. C'est vrai que benn réveil, benn éveil de conscience am na jëmale ci jeunes yi, te loolu itam noonu ko waxee porte la bu ñoom ñu génnee wane li nga xamante ne mooy seen mécontentement, mais mën nañu wax ni loolu mooy élément déclencheur bi.
Non, xam nga jeunesse bi ñu am moom jeunesse bu mature la. Sénégalais loolu taxul woon ñu génn. Nit doo dem ca salon cukka ngay cu sekk ak moom la ngay sekk ak moom, mu yóbbu la ca police, yow suñu yoon newu ci nga nekk.
Ay accusation ngay def nii de.
Non, man accusé wu ma. Li may wax nii, man Sonko bëggaguma ci woon sax dugg, ndax bërki démb gis nga ko ci teleem boobu, xaw ma nu mu ko tuddee nan TV, bëgguma ko sax tudd, moo xam parce que moom dara jotagul ci moom. Moom dafa jàpp ni moom sénégalais yi. Gis nga na ma nit ñi baal, soo xoolee ki pasteefu ci ay fen, xam nga njiitu Pastef dafa pasteefu lool ci ay fen. Moom Sonko dafa man fen. Waaw, bërki démb ci Jot na TV boobu, déclaration boobu mu defoon pour jéem a fàttali war a am, parce que xam na ni jeunesse bi danañ wuy ji appelu président ci financement yi, te nit ñi pare nañu pour dem. Mu ne xaaral ma fenati. Bi mu pasteefu lool ci ay fen, li ko dugal mooy lam ñu tudd ñun ñu demoon buntu RTS. Parce que man ñii am na ñu bari ñi may seetaan tey, man ak ñoom ñoo bokk panel. Événement Adji Sarr ak Sonko, dama ci doon wax ak réserve. Dama doon wax que ni la xew ca salon ba ñoom ñaar la. Sonko génn na wax, Adji Sarr génn wax, nañ bàyyi justice def liggéeyam. Ma ne leen man gëw ma Adji, gëw ma Sonko, damay xaar justice lu mu wax ma gëm. Mais démb bi, barki démb bi nga xam ne Sonko mi ngi def déclaration daat ni jeunes yooyu demoon buntu RTS, Idrissa Seck moo lañ ko sant ba pare rocceeku dem Touba, laa xam ne kii ku mën a fen la. Ndax man Aly Nguer Faye, Mori suñu secrétaire général muy Mori Gueye dëkk Ngeexoox, moom moo jiite jeunesse su réew mi, Mouhamed Mbaye, ñun ñoo woote ak yeneen jeunes yi, ñoom Combaan, ñoom Bassirou Dieng, ñu takku taxaw, ñu ne RTS li mu def Soleil bind ko, il faut que ñu jox leen signal fort. Maanaam dañuy dem, plan bi lan la woon? Dañuy dem buntu RTS taal taal journée, dem buntu TFM taal ay journée. Buntu RTS bañ fa taalee journée, yaa ngi gis vidéo yi, mën ngeen ko télécharger ngeen seetaanaat. Biñ koy taal, gendarme yi ñi ngi ñëw, amuñu droit ñoom intervenir, jàpp ñu dañ doon fay lakk gi rek. Foofu bañ fa jógee, président Idrissa moo ñu woolu téléphone, ñu dem këram. Bi ñu demee këram, ñi ngi fekk Françoise Hélène Gaye bi nekk États-Unis, ma ngi fa toog, ñoo toogandoo. Président nañu am réew kenn du ko yor ci fitna. Da ngeen bëgg ma gouverner, da ngeen bëgg ma toog ci palaasam bee, su réew mi tàqee nu ma koy yoree? Nañu male guerre di tàq, ñi ngi ko bëgg a fay Afrique, mënaguñ koo fay. Nit ñi dañuy profité ci pétrole bi ñu am ak gaz bi ñu am taal Sénégal. Dem leen toog ngeen déglu ma. Keroog man dama mere président Idrissa, ndax ndaw bu war a dem ci nguur nga ne ko demal toog nga déglu ma, te mu xam ne fipp da doon indi nguur mooy loolu. Beneen bi moo wax leen leneen so fenn Sonko yi, moom bi muy rencontré président Idrissa, dafa sàkku ci président mu génn, sénégalais yi gis ko rek, Idrissa dugaat këram, ñu taal Sénégal. Idrissa ne ko teeyal, yéen a ma ëpp responsabilité ndax ay xale ngeen, maa leen mag. Sénégal kenn du ko taal, nañ def ndànk. Sonko encore une fois na xam ne mënul taal Sénégal. Gis nga ni ko Casamance weddee ci ay fen, parce que bëgg na ko def affaire ethnique di woote ci ay waaso, te ñun dañoo dépassé lool.
Mais est-ce que taal Sénégal la tamit, Aly Nguer? Parce que moom benn wax rek bi muy commencé génne ba tey loolu lay wax, nee na complot la, te complot bi dafa jiiñ, nee na ki nga xamante ne mooy président de la République Macky Sall moom moo ko orchestré. Donc moom li muy def, nee na ci ligne de défense am la nekk.
Roxe, exemple bu ndaw laay jël sama diggante man ak yow. Su ma déparé woon fii ñëw puut sab salon guddi, nga boole ma xale, ma cu ko, cuwaat ko, cuwati ko, xale bi dem ca. Non, dama lay wax, xam nga waa ji.
Nañ bàyyi affaire bi ak justice, mais boo ñëwaatee ni mu def ko nii, mu def ko naa, da ngay wax ni kon.
Dama ne bu njëkk dama ci doon def ay réserve. Man dama wax lu leer, man Aly Nguer, Sonko, affaire Adji Sarr Sonko, dama ci doon def ay réserve. Mais depuis mu taxaw wax loo xam man la concerné, man mi demoon buntu RTS di doon ay fen, laa xam ne kii lañ ko jiiñ moo cu xale bi. Li ma koy ñaan kañ mooy Sonko na dem nangu ji doom jee, Adji Sarr na dem nangu ji doomam jee, jéem koo tudd. Ndax gis nga président Idrissa, yàlla na ko yàlla fay, jox na ko solution bu yàgg. Nee na ko su dee yaa def, génnal baalu Sénégalais ak baalu yàlla, baalu sa famille. Sonko foofu lañ koy xaar, mais xaaruñu ko ci toog di sos naan ba kii wooma naan Atepa. Idrissa dana ànd ak moom di dem kër Atepa. Kon donc li ñuy wax sénégalais yi mooy jeunesse bi xam nañu Sonko ban type la. Léegi lan moo créé Sonko la ñu war a xam. Sonko kan la doon défendre? Koo xamante ni dafa am problème ak justice su Sénégal, ñu ne kii dafa jël suñu suufu Sénégal. Sonko toog di wax, di wax, di wax ba ay di wax ay secret d'état ba ñu dàq ko. Kon Sonko yàgg na ci sos, yàgg na ci fen. Léegi sénégalais moo tàmm képp koo xam da nga am problème ak justice ñu faral la, parce que dañuy jàpp nañ la jaay doole, comme ni mu ko waxee. Moom mu génn dañ ko complot, moo complot boppam.
Naka la complot boppam?
Danaa am ñaari soxna.
Ñu may maase ci biti.
Mais loolu bu fekkee am na ci droit.
Waa léegi dem ci salon lu ci jar muuru? Laaj ko. Du samay wax, waxi El Hadj Diouf la, waxi Adji Sarr la. Dem ci salon lu ci jar yóbbu ñaari arme ba xale bi di ko gis bay tiit nga koy cu? Sonko bëgg ngaa dégg dëgg, saay-saay la, li Omar Pone di wax. Sonko saay-saay la.
En tout cas li nga def ni accusation la, parce que yaa ngi wax ni dëggal li nga xamante ni moom dañ ko koy jiiñ, nee nga moom moo ko def xale bi. En tout cas say wax la, du samay wax.
Li ma wax, déglu ma li ma wax. Dama ne moo cu xale bi parce que Sonko moo taxaw fenal ñu. Kon lam ma fenal la xale bi wax laa gëm. Non, attaqué wu ma de. Xam nga attaqué mooy ma def ay fait, yow d'accord ci loolu, nga attaqué ma ci loolu. Loolu dama la koy nangul. Daf ñoo fenal, bul wax sosal mu mel ne dara. Daf ñoo fenal ne la ñu def Idrissa ñu ko sant, te bañ koy def Idrissa yëg ko. Kon kooku damaa jàpp ne lépp lu mu wax sénégalais ay nar la, ay sos la.
Léegi yow tamit li nga nekk ni di def ni, est-ce que nekkul da ngay jël sa défense rek? Parce que nee nga daf dafa sosal ki nga xamante ni mooy yow wala seen président parti.
Non, yamu dafa sosal président Idrissa saw, sosal ñun ndaw ña demoon. Donc mu nekk ay kàcc. Man li may def mooy rétablir la vérité ba pare ne kii kàddoom wérul, parce que lam ma waxal man xam naa ne su dee lool loolu la def Adji Sarr, mooy li ñu ko jiiñ moo cu xale bi na dem nangu doom ci. Moo ma moo wax lu dul dëgg, ma jàpp ni lépp lu mu wax du dëgg. Preuve bi ma am ci moo cu xale bi mooy preuve bi nga xam ne wax na ma ko ne ba may dem Idrissa moom. Ban preuve la am ne Idrissa ma woo nañu dem leen RTS ba pare dem Touba? Li mu wax amul. Idrissa ba muy dem Touba la ko yóbbu Touba, dañ ciy sant Yàlla ndigal. Gis nga, ku wéeruwul fenn da ngay neex a ba ma ku amul kilifa jinne di sa kilifa. Moom nag démb mi ngi attaqué suñu sëriñ yi naan dañuy bàyyi ba Sénégal tàq. Su du woon sëriñ su du wax, su du woon sëriñ si moom xam nañ danañ waay kii bu mu ñu tax a wax waay. Xale yi ku ñu jox nopp da nga jël troisième. Non, waxuñu nekkuñu ci yoon bi. Xam nga ko xale yi jox troisième, ki jël ki am 58%. Xam nga kan la ci xale yu teg? Ki am 23% muy Idriss Seck. Waaw, nooy rombee P romb 2 bi naan 3 B mën a daw? Fu mu jaar ba mën a daw? Ñi ko raw nag ba ngaa dégg dëgg. Suñu demaatee ay élection dina xam ne lépp dëgg la. Nit ñi génn nañ ci moom parce que xam nañ du wax ko dëgg te yéekatu fitna la. Sonko soo xoolee suy photo sax day box. Nit ñi dañuy photo di ree, moom suy photo day box. Ñun duñu ay sportif. Waaw, moo tax xamoo ñun ay sportif lañ. Dama ne Sonko nitu fitna la ba suy photo day yëg da maanaam kurpañ lay dank pour dóor ko sénégalais. Loolooy bis bu ngeen ma joxee réew mi dinaa ko taal, te xam nañ duñ ko jox réew mi.
Li nga xamante ne nii fa lay terminer, Aly Nguer Faye, puisque ni ma ko waxee rek léegi yaa ngi ci biir mburoog soow bi. Li nga xamante ne mooy question problématique troisième mandat bi, normalement président Macky Sall 2024 fin mandat am fa la yem. Gars yi nag ñu ngi doon balaat coowal troisième mandat. Moom sax mi ngi wax ni ñi nga xamante ne ñoo di ay partisans bu ci kenn wax ci loolu, nañu liggéey jëmale li nga xamante ne nii rek fañ fa la ñu war a yegg, bu jotee daañu ci xam dara. Yow Aly Nguer, comme que léegi yaa ngi ci biir mburoog soow mi, naka nga ko gisee?
La moo la waxoon laay wax. Man Aly Nguer dafa am loo xamante ni principe la ci man. Damaa xeex Abdoulaye Wade pour mu bañ a am troisième mandat ba mu jur ma def 6 mois ci kaso. Du président Macky Sall, du président Idrissa Seck, du kenn ku war a am troisième mandat man ma ciy ànd.
D'accord, dégg nañ la, loolu leer na Aly Nguer. Beneen question bi laataa ñëw tëj mooy tey ji li lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ne ni ñooy responsable APR yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Thiès? Am na ñoo xamante ne neexoon ngeen, bu fekkee am na ñoo xam ne itam neexoo woon leen te léegi yaa ngi ci biir soow mi, seen ay relation lan la?
Man musuma am problème lu dul samay waa parti, parce que xëccoo foofu lañ ko daan def. Bi may ñëw, ki ma àndal di Aliou Ndiaye, bokkuñu parti. Man ñëpp laay fréquenté, ñëpp may fréquenté ci politique, parce que politique bi aussi warul def ñu nekk ay noon. Man aw ma problème ma Samba ou ma Demba, même ña ma daan xëccool ci ay instance sama ay xarit lañu, ñooy ànd, ñooy def lépp. Aw ma benn problème ak qui que ce soit ci politique. Mën nañoo bañ a bokk gis-gis, dama koy respecté. Tey sama jabar su ko neexee ànd ak ku ko neex, dama koy respecté. Mais li ma xam mooy respecté fi ma nekk, ma respecté fi nga nekk. Aw ma xaar ma Yàlla ak benn responsable APR, aw ma xaar ma Yàlla ak benn responsable réew mi, aw ma xaar ma Yàlla ak benn responsable Pastef bu dul Ousmane Sonko mi ma fenal.
D'accord, loolu leer na. Beneen bi ci topp mooy tey ji liggéey bi laa la bëgg a laaj, fan la toll? Ñu ngi jëm ci ay échéances, ay élections locales. Liggéey bi au niveau du parti Rewmi à Thiès, naka la demee yéen?
Waaw, xam nga def nañu ay réunion. Ñun dañu am lu ñu tuddee parti politique buy joxe ay orientation, muy jóge secrétariat national. La nga xamante ni sant nañ ñu ko mooy ñu nekk benn, ànd ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Réunion nañu ci, waaw, ñun réunion nañ ci, fas yéene nañoo ànd ak ñoom, topp orientation yi kilifa gi joxe, ndax suñu parti politique kiy définir politique générale bi mooy le président Idriss Seck. Orientation yi à Thiès mooy nekk leen benn, xool leen nan ngeen di àndee, mais jiital leen ka gën. Waxul jiital leen ma Samba wala ma Demba wala benn beneen bi. Ka gën nag mën na sax bañ a bokk ci ñun te nekk ci beneen langue, ñu war koo jëli indi ko, parce que commune boo dem am na ci ñu ànd ak ñun, am na ci ñu àndut ak ñun. Du ñu ànd ak ñun rek ñoo baax. Tey suñu ñëwee fii ñu toog, xam nga marché lañ toog, kon damay ñëw jël marché. Suñu ñëwoon ci nord bi nga xamante ni mooy fi ñu toog fii, mooy commune nord. Suñu ñëwoon fii ak suñu alliance bi ñu am yëpp, ñu gis ni ñun dañu war a jëli Pape Doumbouya, président mouvement Thiès sa kanam, jiital ko, dañ koy jëli jiital ko pour l'intérêt de Thiès, parce que ay élection locale bokkut ak yenn élection. Ka gën ca gox ba nañ ko fa teg, mais nañu fexe ñun waa mburu ak soow ñu yaatal. Man Aly Nguer, ma nettali la dara. Bi ñuy investir liste yi passé, man maa ngi woon préfecture, bokkoon ci commission bi investir. Kenn gisul sama tur. Allié yaa ngi may dégg, lii mango laa jël comme témoin. Bi ñu demee ba xëccoo am ci diggante ñun ak allié yi, man dama nekkoon ci position 7, nga xam damay jàll ville, jàll commune Thiès Est, nekk conseil fépp. Man maa rocc sama bopp ngir xam ne Idrissa laa àndal, xotti sama feuille ci biir préfecture, ñëpp di ma seetaan naan booy bi dafa dof. Dofuma, damay séddee. Ku dul joxe cër duñ la jox cër. Kon ñun nañu fàtte suñu bopp ngir Thiès, mais nañu fàtte suñu bopp ngir président Macky Sall ak Idrissa Seck, seen ànd bi ñu ànd, muy côté pouvoir, muy suñu côté, muy ñëpp. Nañu yaatal. Ku ñu gis ni yaa gën ci commune ba, nañ la jëli. Bu mu yem rek ci Pape Doumbouya, na yem ci ba soo ñëwee ci Thiès Est, ñu xool ne ñun mburoog soow mi que am nañ keneen koo xam moo ñu gën, nañ ko dem jëli, parce que loolu mooy mën a def suñu vision ci 2035 bi ñu wax ñu mën faa egg, mooy fàtte suñu ay intérêt crypto personnel, jiital intérêt askan wi. Te Thiès nag jox nañ bopp Idriss Seck, mais ci jox bi ñu jox Idriss Seck, bu ñu fàtte ni ren ji élection yi dafa wuute, tête de liste mooy nekk maire. Bu njëkk ñun ñoo doon tànn suñu maire, ñun conseil, léegi tête de liste ay nekk maire. Donc nañu xool commune ba nekk ka fa gën. Tey tàllal loxo samay frère u APR ci xiiroo beeg ŋaayoo bi ñuy dégg ci ndaw ñi, ñu bàyyi ko te jéem a nekk benn, parce que mburoog soow day gajaf di yombax lekk, su ku ko xëddee doo am problème.
Kon mi ngi noonu na mburoog soow mi gën a neex. Loolu la kii di Aly Nguer Faye wax. Dama koy bàyyi rek mu wax li nga xamante ni itam moo di dernier mot laata moo tàggatoo ak mbokku internet yi.
Di baalu àq képp ku may seetaan, ma wax fi lu safaanu, man maa doye di, mais borom bi mat na. Su dee mat na, ñu xam ne ci borom bi la. Di ñaanal sénégalais yi koor ak jàmm, di ñaan seen kër gi yàlla na yokk ba ñu yëg ko, di ñaan Sénégal yàlla na raw ci Afrique, di ñaan Thiès yàlla na raw ci Sénégal, di ñaanal le président Idriss Seck yàlla na nekk président 2024. Li ma wax mooy sama lépp mooy fal Idrissa, waaw, di ko ñaanal mu nekk président en 2024.
Man daal mburoog soow bi jaaxal na ma, desee naa nekk mburoog soow, mais lu ci mënti am rek, l'avenir nous dira. Kon mbokk internet yi, egsi nañ ci cëppaandaw li nga xamante ne moo di émission bi la di Politique à Thiès. Tey ñu doon dalal ki nga xamante ne moo di Aly Nguer Faye, nekk responsable lekk parti politique bi di Réew Mi bu président Idrissa Seck. Di ko jaajëfal bu baax a baax itam ci li nga xamante ne répondre na ko suñu invitation. Jaajëfal leen yéen itam nekkoon dañu seetaan fii ci Thiès Info. Jox leen dig daje incha Allah beneen émission Politique à Thiès. Jërë ngeen jëf.